Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boo jégal. Di dénk sunu bopp ak a laabiire képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko laabiire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp, ñu teg ko ci taqwallah. Suñu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Taqwallah nag, laata muy doon jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, pas-pas lay doon. Pas-pas bi nga xam ne nag moom la nit di fas, ñu tudde ko pas-pas bu wér, mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mooy pas-pas dëgg-dëgg pas-pas. Pas-pas boobu day am lu koy firndeel. Nit ki daf koy wax ci aw làmmiñam, ñépp dégg, wala ña ëpp dégg. Suñ ko déggee ba noppi, mu war koo fësal ci ay cëram, ñépp xam ne lam façon wax ko, mi ngi koy jëfe. Jëf ja ci jiitu nag, te moom ñi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, dafa mel ne ay jën ci ab néeg wala ay keno ci am mbaar, moo di julli yi. Lañ cay fàttali moo di nit ñi miin nañ ko, dëkk ak moom, di jaxasoog moom, ba àgg ci aw nit ne ñoom nu mu leen neexe lañ koy defe, fu leen neexe lañ koy defe, ak nu mu leen neexe itam jëm defe ko fa. Ñu indi fi nag juróom-yent lu mu néew néew yoo xam ne képp ku bëgg a jóg julli ji na xam ne bu mu ca bàyyi mën naa yàq lépp. Julli nag mooy kan? Mooy ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ëllëgee suñuy natt jëfi jaam bi ak pas-pasam, bu ñu ko jëkkee wutit moom la ñuy mujje. Bu ñu ko jëkkee mu mel nañ ko ko sante woon, mu def ca kem kattanam, su boobaa ya ca des yépp day yomb. Waaye nag suñ seetee yépp mu mel na war a mel, ñu ñëw seet ko it, yépp la ñuy boole teg nee, tegal ko ko nee, ndax ki digle woon diglewu ko noona, amul soxla ci yeneen yi ci des. Donte yeneen yi ci des yépp day ànd ak ñoom di dox. Bokk yi, kuy aji Makka day ànd ak julli di julli ji, ku ne ci koor gi day julli di julli ji fa ñuy jullee, kuy liggéey it ngir am lu mu génne asaka it ci biir liggéey ba, bu fekkee ma ngay def nañ ko ko sante, waxtu wuru ko caa faat. Ndax sëñ bu mag bi nee na woon lépp lu ñuy def ba yët ko ko ginnaaw ba mu jóge fi te bañ koy fàggu faat nañ ca waxtu loola, buñ ko boolee ci àllam moomu ko. Julli moomu nag ak ñoram tax na bi ko Yàlla di yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yónnee yi ci des yëpp da ko yónnee, waaye bii moom da ko wool ba ko fa, ba fa ko soob mu jox ko ko fa. Juróom-ñeent yooyee nga xam ne nag kuy julli war naa sàmmonteeg moom, su ko fonkut na mu ko war a fonkee, duñ jàpp ne daa julli. Ba ci jëkk, bala ñoo jàpp ne nit ki daa julli dëgg dëgg, mu doonub jullit. Kuy toppandoo ni jullit yi te du jullit, duggagut ci yëf yi, lu mu ko fonk fonk, lu mu ko man-man, limalewuñ ko ci ñi jullikat yi. Naka noonu it ku toog ci biir diine ji ba yàgg mu génnal boppam wax ñu dégg it, li feek ma nga jàpp la mu waxoon, buy julli jàpp wuñ ko ab julli. Kon safaan bi mooy doon dëgg jëggi ab jullit, mooy julli mu mel na mu war a mel, ñu ne julli na. Ba ca topp mooy koo xam ne daa tàggu ko am xelam te Yàlla teg ko ko. Ku tàggu ko am xelam te Yàlla teg ko ko, diine ci pas-pas ak ci jëf yépp day taxaw nekk ko, ndax jamono yooyu tegu ko dara. Bu xel ma ñëwee baax na, su ñëwut it mu seeti keneen. Kon ku amum xel lay war. Waaye it li ma ne léegi, fu leen neex jëm, déedéet, du fu la neex jëm booy julli. Jullit bi dañ koo digal ak fu mu mën a nekk, buy julli mu jublu Makka. Bu demee ba Makka it, buy julli mu jublu Kaaba ga.
Ni ñu jubloo Kaaba ga mooy sa dënn bii, bu Kaaba ga doon dóor ci lay dal. Sa boo toogee it ci sa jë bi lay dal, boo toogee ci sa wóom yi lay dal, boo rukkooee it ci sa bopp bi lay dal, jàll ci digg gannaaw ak ci wóom yi jëm suuf. Ba ca topp mooy waxtu wu ko neex julli, déedéet. Bu nit wut lu baax mukk ba jàpp ne saa bu ko neexee rek mën naa jàpp daal di li xam taxawal, ñu ne ko loo julli, mooy dama bëgg a julli rek. Déedéet, da lu ci ne julli gu ci nekk daa am waxtu. Bi ma jëkk a wax léegi ci Makka mooy wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid al haram, wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid al haram, wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra. Bi ci topp mooy aqimu salaata inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Kon daa am waxtu woo xam ne fii lay tàmbale jëm fii, bu ci am solo la. Bu nit ki jullee te jotagut deesu ko limaale, su negee ba mu jàll ba jàll ba jàll it ci lu dul lenn ngànt, dana am luñ ko topp. Bu jullee it dana am luñ ko koy topp. Kon julli ca waxtu wa gën naa yomb nag suñ jamono. Dañ ko daan natt ci jant bi, jengar biku naag sa taxawaay nu mu tolloog sa kenn nu mu tolloog sa taxawaay ak xaaj naag ñaar naag ñett na. Waaye léegi sii moom aw lay mënatu ci am. Dem nañ ba àgg ci yi ñuy gën a ŋàbb ci suñuy jiba wala ci suñuy yoxo, mënees naa def ay pexe ba saa bu waxtu jotee muy fàttali la ko. Ni mu lay fàttalee, jóg dem ci sa rendez-vous bu jot na bu fajar jotee. Ci am solo la. Ba ca dolliku mooy suturaal awra. Awra nag ku xamul lu mu doon ci góor wala jigéen, su demee na dem laaj ko waroom xam-xam yam dëkkal, danañ ko wax fu mu tàmbalee ak fu mu yam. Nga xam ne lii bu ko defee julli gi baax na, su ko defut julli na te amut defut suturaalul awraam, su boobaa julli ga day yàqu. Te kat bokk yi, loo xam ne waxtu lay jël, bu xasee ba dem du ñëwaat, lu mat a fonk la. Ba ca dolli ko it mooy julli jot na rek mu ne patam patam jóg taxaw, xamut laam naag laab la sax waxaalewu ma ko, waaye wóor na ko ne laabut, dañuy jóg rek mu jóg. Laa salaata liman laa tahaarata la. Tahaara nag dana jaar ci am ndox, dana jaaree ci suuf tiim. Waaye ba ca dolliku mooy di julli tisbaar la, waaye xamut tisbaar a jot wala takkusaan a jot. Moom ci boppam xamut tisbaar la julli wala takkusaan la julli. Tisbaar daal jot na mu jóg rek di julli. Ñu ne ko loo julli? Mu ne damaa defe ne, damaa jort ne, wala dama bëgg lu baax rek. Déedéet, faw mu xam waxtu yi mu julli wu mu doon, ndax ca fa muy yéene lay fase ne damay julli tisbaar wala damay julli takkusaan. Waaye du wérit mukk julli tisbaar ba noppi ne bu ma doon julli, ñu ne ko tisbaar la, mu ne moom la, mu ne ah kay kon na dem. Déedéet, taxagul mu dem, day taxaw di xaar ba mu tax la jóg. Ku way la waxtu, ku way a way la, moom dalay tax a jóg rek. Moom lañ tudde yéene, yaa ko ciy jublu, doo ko tàndale, doo ko toppandoo. Moom mel ne dama ko mujje muy yéene nag, dama ko def mu doon ki gën a am solo ci yëf yi, ma mujje ko ndax ñu bañ ko fàtte. Mooy li nga xam ne ni ko sëñ bi jàngalee woon, mooy kuy ñaw di boros rek te fasut catul wëñ ga, su xëccee lépp da koy topp. Ay bën bën a fay nekk, waaye wëñ ko jàpp morom, ci tiisi bu jàpp morom ji dafa nekk. Kon lu ci nekk yéene ju rafet ju sell mooy jiitu ci ne lii moom Yàlla rek moo ko sañ a digle, maa def jaamam mu sant ma ko, waxtu wi jot na, naa na fa ñukk la ma doon def lépp, dem joxe ji digalul borom bi. Waaye it barab bi muy taxaw di julli sam lu ci ama am solo la. Mën naa mel nu nekk, mën naa doon fu nekk, waaye la muy taxaw moom di julli na doon lu laab lu set, mu teg ko foofee julli fa. Kon seeni safaan yomb na lim, bépp bu ca waay def te teyu ko, buñ ko xamalee na gaaw dabi ko. Su fekkee moo ko ci jublu nag, ndax moom nii la ko gisee, laajuñ ko ci gis-gisam, dañ koo digal. Su mënee def, def, ka ko digaloon jaanam wàcc, ka ko leerloon njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defut, kooka moom jaanam wàcc na, wax na la mu war a wax, moom la jaanam wàccagut. Te jaan nag buñ ko lu gut mu làggal. Bokk yi, bu ñu demee ci Alxuraan danañ seetlu ne saa bu Yàlla di digle julli, aqimu lay wax, wala aqimi, aqimu salaata. Ñaata yoon la aqimi salaata?
Lu mu néew ne mat na yaar yoon, lu mu néew ne. Waaye da nga fay gis ne du jóg leen julli rek, waaye danaan fexe leen bas ba mu sax dàkk, muy ànd ak yéen ju set, tënk ko ci sart yiñ tënk ni nii lañ koy waajale, suñ àggee ci def ko nii lañ koy defee, ci dal akuk teg akuk tey. Bokk na ca waajal ko ba noppi, dégg ñuy liqaam muy daw jëm ca jàkka ja wala ci jullikaay bañ ñu raw ko. Déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu ngeen ca fekk baax na, dox leen na ngeen ko mane, ndax jéego yooyu Yàlla da koy wàññiwaale ci seen yool, yool ba mu leen di dencal ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye bokk yi, fexe bay sol yére yu lew yoo xam ne xam nga ni nga ko amee, di jullee foo xam ne fu lew la. Am nañu dañuy foqati suufu jàmbur, seen xol yi tàng jër, ñu tabax fa jàkka, ñooy julli moom amuñ ca jafe-jafe, waaye ndax moom lañ digga ci jàkka dara ko ca am gannaaw bu foqatee. Loolu it lu mat a baal xel la. Fu waaye nar a tabax jàkka, na nit ba moom ko moom gu lew, ndax Yàlla kat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Lu teey, ku teey la koo xam ne lu set wicc rekk la am soxla, loo xam ne moom ci boppam moom moo tax nga yëkkati ko. Noonu it la bëgg li ñuy jëflante ci suñu jëflante yépp nekk lu set wicc, lu teey. Yàlla nañu Yàlla defal dëgg ak topp te may nu ak nangu ba faw sax ci taxawal julli, te luñ ca def it Yàlla bu nu ko suñu borom, Yàlla bu ñu ko seytaane wan. Ki ma junj léegi ne dañ naan ay ca leen rek mu jóg, mën naa doon ki nga xam ne dañ gistal rek, moom ci boppam bu wéetee du julli, su wéetee ñam miin dëgg-dëgg ku cay julli sax mën na laa tayal loo. Waaye li mu bëgg daal mooy ak a mën a julli kese kese kese, sàmmonte wut ak laab, sàmmonte wut ak jublu xibla, sàmmonte wut ak sutural awra, sàmmonte wut ak waxtu jot na wala waxtu jotul, wala julli ne wa ko jiitu woon ak wa ko jiitu wut. Ñu fàttali ne koo xam ne jullee gutoon suba ba julli ajuma jot, bala moo julli ajuma da julli suba ba noppi, ndax tegale ca ba jiitu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.